Abonné leen fii ci Salam TV. Mbokk yi, su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Salaamaaleykum mbokk Salam TV, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Lac Rose, kër Modou Lo, fan si kër xarañ moo ñu boole, ñoo fi daje di seet suñu mbër, suñu champion. Waaw, ñu ngi ñii ñëpp a ngi nii toog. Après dañ may fan bu nekk nga jox def sa intervention, ñu waxtaan. Maa ngi toog ak nii soxna Zeyna, soxna Daba, ñeneen ak ñeneen ñëpp a ngi fi, président Pape, ñëpp a ngi fi. Waaw, supporter yi ñëpp a ngi fi, ñu toog waxtaan. Zeyna Seck, ñu ngi kër Modou. Tey yaa ngi seet si champion bi, le roi des arènes, ki nga xam ne ñi ñëpp të moo leen daan. Waaw, moo ngi nii tey, moom lañ seet si. Loo ci wax?
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di rafetlu teewaay bi, macha Allah, ndax du yoon namoon champion. Bi combat bi jàllee bi léegi amuñu woon chance pour jàkkaarloog moom. Tey la ko suñu borom dogal ñu jàkkaarloog moom. Man Zeyna Seck, man maay vice présidente xarañ moo ñu boole. Waaw, comme niñ ko daan defee rek, ñëw sargal ko, tatagal ko, waaw, félicité ko. Waaw, yaa bëgg na xam. Ban question?
Jërëjëf soxna Daba, ñu ngi lay nuyu. Tey si nga tey jii nga seet si champion bi Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, loo ci wax?
Waaw Moussa, ci loolu leen nekk, yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ci jàmm.
Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar. Waaw, li rafetlu rek ñëw biñ fi ñëw, am contentement ndax namoon nañ ko nag. Ba combat mook Siteu jàlle ba tey ñu fi bëggoon ñu, mais tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la.
Ñëpp a ñëw am rafetlu nag, am contentement gis biñ ko nar a gis. Waaw kay, kontaan nañ, macha Allah.
Acca soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziaraat. Tey jii nga seet si champion bi Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, loo ci wax?
Waaw, ñu ngi fay ñëpp, di la nuyu yow tamit bu baax a baax, di kontaan ci teew bi ñu teew fii pour seet si suñu champion bi. Waa xarañ moo ñu boole KMB. Maa ngi nuyu président, di teg nuyoo bi yëpp ci loxoom, di kontaan ñëpp, macha Allah, di wax ne kontaan nañ pour gis suñu champion bi. Depuis combat bi jàll ba tey gisuñu ko, kon am nañu fierté toog nii rek xaar ko mu wàccee ñu saafonte moom, macha Allah, di bëggee ñëpp, di kontaan ñëpp, kontaan nañ toog fii ci Lac Rose.
Waaw, yow day fan su Modou, tey jii nga seet si le roi des arènes, loo ciy wax?
Waaw, comme li ñëpp wax rek, di nuyu ñëpp rek, di ziyaar ñëpp, di wax ne yoon bi yàgg nañ koo bëggoon, mais temps moo ko matewul. Kontaan nañu, kontaan nañ ci lool. Ñu ñëw di ziyaar Modou, kontaan ci moom daal. Kenn mënta mën a wax lépp ndax daay gaay wax nañ lépp, mais kontaan nañ daal. Yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla mottali lépp daal.
Ginaar yi yend bi nag danaa ñëw, yend bi ñu war a yendu si.
Incha Allah.
Waaw kay, looy wax ci Modou?
Waaw, ñu ngi nii rek, ñu waa KMB ñëpp booloo ànd ñëw seet si Modou Xarañ Lo tey fii si Lac Rose. Gaa yëpp ñëw Ibrahima Kane ak gaa yëpp ñëw. Ah, te toogaay bi nii rafet na quoi, ñuy wax ne yàlla nañu Yàlla may yeneen ndam yu bëri rek, incha Allah. Waaw.
Tey soo amoon looy wax Modou, loo koy wax?
Waaw, di ma koy wax mu gën a jàppale waat waa groupe bi rek, te xam ne ñi fi nekk ñi ñëpp, wax dëgg Yàlla, moom rek moo leen tax a jóg. Ñi ñëpp ay responsable lan.
Waaw.
Kenn ku ne da nga bàyyi sa yitte ñëw ngir moom. Kon boog war naa mën a bàyyi xel gaa yi topp ci ginnaawam quoi. Te kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi sa kër, bàyyi sa liggéey yëpp ñëw pour moom quoi. Loolu xam nga yombul, ku la ko defal ku nekk war nga koo mën a bàyyi xel, xam ne mi ngi sa ginnaaw quoi. Kon boog gaa yi nañ gën a jàpp rek, xam ne dina baax quoi, mot projet yi gën a mot. Ah.
Kii kan la? Moo ci am number two.
Waaw, maa ngi nii de.
Grand Modou.
Waaw, gis nga.
Lay wax ci Modou?
Modou, ah, di ko ñaan Yàlla rek mu yokk entraînement yi, gën a taxaw, waaw, gën a samp. Waaw, ndax làmb ji dese na ko fa lu bare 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 bare. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. Waaw, di ziar gaa yëpp nag. Daana nag.
Ibrahima Khalilou laay xaritu Yàlla.
Maa ngi naa da bëggee sama gars yi ngeen da bëggee, maa ngi ziar ñëpp ngeen, di bëggee ñëpp, di bëggee Salam TV, borom télé bu mag. Ñu nekk fii, ñu fi dajee ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di ziar ñëpp ngeen.
Looy wax ci Modou?
Ah, Modou amuñu luñ koy wax, Modou amuñu fayam ngeen. Ñu ginnaaw Yàlla buñ duggee ci làmb, Modou moo tax quoi. Instant nii di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek, ay ndam yu yaatoo yaatoo yaatu. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu ñu ma ñu fekk ñëpp. Laay da bëggee.
Ñu dem ci sëñ Saliou.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di leen béggee rek. Waaw, di kontaan ci teewaay bi tamit. Xam nga man moom mënoo ma wax moom, yaa ma gën a xam, mais sant nañ ñëpp. Waaw, waa xarañ moo ñu boole ñëpp. Di sant Modou ci invitation bi tamit, yendu bi, xam nga, di ko béggee bi, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di ñaanal ñëpp, xam nga, tawfeex daal.
Waaw, ba ci kanam incha allah rek. Bëgg naa ñëpp daal gars yi.
Xarañ kii nga xam ne ci Facebook bi la nekk, ku laal xarañ mu xuloog yow. Soro lay wax ci Modou?
Waaw, naa kontaan rek. Waaw, maay avocat xarañ. Waaw, noonu la demee.
Avocat xarañ a ngi nii.
Waaw, maa ngi nii di kontaan rek, di kontaan si gars yi tamit. Waaw, kontaan naa franchement.
Acca soxna si, ñu ngi lay nuyu. Tey jii ñu ñëw seet si Modou Lo, lan nga ci wax?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar xarañ moo ñu boole. Waaw, di ñaanal Salam TV mu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Waaw, ñun pour ñu ñëw seet si Modou Lo dañ ciy fier parce que suñu champion la, moom la ñuy topp, maanaam bu bàyyee bëre ñun moom dootuñu seetaan làmb moom.
Déggal loolu.
Ñu kontaan si nag, di ñaanal suñu mbër mi nag, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla gën ko koo defal daal. Boole ñun waa KNB, lu ñu sumb ñu eggali ko, lu ñu songu daan ko.
Ñëpp
suñu ànd bi jëm ba ci kanam a kanam kanam si barke Seydina Muhammad.
Acca ñu ngi nii toog ak soxna Yacine, looy wax ci Modou Lo ak ñëw bi nga ñëw fii seet si ko?
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi du nekk ku nekk sa tur ak sa sant. Genre su ma limee damay juum.
Waxal la kerse ge takkal gee wàccal gee.
Non, dama kontaan moo tax. Sérieux.
Bul jooy. Waaw, kon nañ bàyyi foofu émotion bi, man mii damaa gaaw a jooy. Damaa gaaw a jooy, man mii damaa gaaw a jooy sax, yaa ngi may jooyloo. Waaw, ñu ngi nii nag toog ak président organisation kii lu jaar KMB yoon moom la, organisation bi yëpp ci moom lay jaar. Combat Modou yëpp moo koy organiser, muy jàmbaar fàkk tëdd koo xam ne day xeex ndax Modou Lo. Waaw, ñu ngi nii aj Bamar, ñu ngi lay nuyu la ziara. Waaw, di bàyyeekoo Tëngéej, day jóge ay heure bu nekk lay ñëw. Waaw, day fàtte boppam ndax Modou. Waaw, ba xaaj Bamar, ñu ngi lay nuyu la ziara.
Waaw, Alaaji Moussa, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu di la ziara bu baax. Du ma wax tànk caméra bi ñëwul.
Waxal ngaa du wax tànk caméra bi ñëwul, bu soo dara nag.
Alaaji Moussa mu selloon mi, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu Salam TV. Moom wax KMB ku ko wax rek wax nga lundi ak mardi benn jour doxu si diggante bi, moom mooy ñun, ñun ñooy moom. Waaw, noonu la rek. Ñëw fi nag pour seet si suñ champion comme niñ ko daan defee rek, seet si suñ champion comme niñ ko daan defee, parce que yàgg na après saa bu paree combat rek daf ñuy recevoir saafonte ak fans yi comme ni mu koy defee fans club yëpp. Tey nag ñu ñëw ànd ak xarañ fierté, ah, ànd ak ñoom ñëw seet si suñu mbër comme niñ ko daan defee rek. Et di ñaanal nag ànd bi jëm kanam rek, parce que ànd bi rafet na ba pare. Bu dee KMB benn la, xarañ fierté it benn la, famille la, ndax lu ne am na ci biir. Modou dem na ba instant bi booleetuñu, ñun leneen lañu boole lu dul Modou. Te nag ànd bi si moom la jógee, mais dañuy ñaan mu continuer sax. Waaw, bu amaatee combat suñu borom defal ka ndam. Di ñaanal sama waa ji bëre le 16 franc, suñu borom defal ka ndam.
Surtout loolu.
Moom bu amee ndam rek le 16 baax na. Waaw, ndaw.
Waaw, ayca cheikh bi, ñu ngi lay nuyu la ziaraat. Tey jii nga ñëw seet si Modou Lo, le roi des arènes, ah, fii ci Lac Rose, loo ci wax?
Waaw, mais ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di ko sant moom, ndax moom jox nañ suñu wàccuwaay ba ñu yëg ko, macha Allah, respecté nañu, respecté na boppam. Xam nga, macha Allah, ñun daal amuñu lu ñu koy wax, mooy que ni wàcce na ñun lépp luñ ko laajoon jox nañu ko. Maintenir na couronne roi des arènes bi ba ñu sant si suñu bopp. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, te lu mu bëgg moom ak te lu ñu seen ci moom, Yàlla bu mu tas suñu yaakaar, incha Allahu rabi. Jaajëf.
Non, gaaw wax na. Ah, mais yéen nag yéen a ngi tontu nag, wax moom wax jafewul. Maman, ñu ngi lay nuyu les ziaraat. Tey nga seet si Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, loo ci wax?
Xanaa kontaan rek, ànd ci mbégte, ndax dañoo ànd ak koo xam ne jàmbaar la, neex a faral dimanche, te ànd ñoo ko ragal. Te ñun ñii defe naa ne dañoo nekk koo xam ne jàpp nañ ba pare te dootuñu bàyyi. Waaw, ñu nag Modou Lo daal ba keroog moom muy taxaw ne bàyyi na bëre, dëgg du neex suñu ruwaaw posé waatal.